Mbokk yi, gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dal tey biidnillahi tabaraka wa taala bunt bu bees tuddoo baab ma jaa fi ximaayati Mustafa sallallahu alayhi wa sallam janaaba tawxid wa saddihi kulli tariqin yusilu ila shirk wa qawlillahi taala laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Kon mu ne ñu al muallif rahmatullahi alayhi, mu ne ci bunt bi daf ciy indi lu jëm ci ximaaya al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam janaaba tawxid. Lan moo tax mu indi ba, lan moo tax hada al baab, lan moo indi bi maanaam hada al baab fi hada al kitaab? An al musannif rahimahullah lamma bayyana fi al abwaab as-saabiqa shay'an min himaayatihi sallallahu alayhi wa sallam li janaab at-tawxiid, araada an yubayyina fi hada al baab himaayatahu al-xaassa. Ci bunt yi weesu daf ñoo indil ay tomb yuy wane ni yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa aar tawxiid. Waaye fii nag daf koo jagleel aar bi nga xamante ne moom dong lañ fay tudd, tudduñu fa leneen. Waaw, moom dong lañ fay tudd, tudduñu fa leneen. Moo tax borom xam-xam ñu ne boo settantelee al muallif Cheikh Mouhamed rahmatullahi alayhi li mu wax baab maa jaa fi ximaayati Mustafa sallallahu alayhi wa sallam janaaba tawxid. Janaab bi maanaam sayatina mooy jaanib, wet. Limaada ñu ne lan moo tax waxul maa jaa fi ximaayati shara janaaba tawxid, wala Yàlla azza wa jal aar bi mu aar lan tawxid, waxul Yàlla ximaaya bi mu ko ximaaya aar, waxul ashar ximaaya bi mu ximaaya tawxid, waaye dafa tudd al Mustafa, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu borom xam yi dañuy wax ni la tax mu tudd fii yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ci bunt bi ngir ñaari mbir la. Bi ci jiitu mooy yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki njëkk taxaw ci aar tawxiid ci xeet benn awwal man qaama bihi, moo tax mu tudd ko fii benn. Saaniyan ni lu ëpp tamit borom ñu ne wa aktharu nnaas, inna akthara nnaas alladina nga xamante ne zallat qadamuhum fi tawxid, loolu utiya min baabil xulu fi xaqi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, lu ëpp ci nit ñi nga xamante ne ñoom tey jii tey juum nañu ci tawxiid ba faqasalu ci, ba tàbbi ci safaan. Loolu li ci gën a bëri ci door mu ngi tàmbale leen ci ëppal bi ñu ëppal ci ak yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu tax mu ne baab ma jaa fi ximaaya aar al Mustafa. Qal mu ne al Mustafa huwa al Muxtaar, mooy ku ñu tànn. Al Mustafa, al Muxtaar mooy ku ñu tànn. Al Mustafa la gën a wér ci borom xam li ñuy wax mooy loolu min asmaai nabi sallallahu alayhi wa sallam kama warada fi lxadis, xamante ne wér na, ana nabiyul Mustafa. Amma asl al Mustafa, al ulama dañuy wax ne nekkul woon al Mustafa, Mais al Mustafa la bi taa la bi to. Al Mustafa. Ulama al lugha du ñuy wax ni atta wa sood bu ñu dajee ñoom ñaar, wa subiqat ixdaahuma bi sukun qullibat atta to an to, ta ak so bu ñu dajee ñoom ñaar te benn ci ñoom ñaar jiitu leen sukun, lu ñuy daal di wëlbati lan? Atta mu nekk lan? Mu nekk to. Kon asl al Mustafa, al Mustafa, al Mustafa bi taa. Janaab tawxid wala mu ne janaab bi maanaam jaanib, jaanib. Wa saddihi kulli tariqin yusilu ila shirk. Kon loolu mi dafa ñëw ci min bunt lan? Sadd az-zara'i. Waaw, maanaam tëj bépp yoon bi nga xamante ne mën na yóbbee nit ñi ci bokkaal Yàlla azza wa jalla. Aaya bi mu ubbee haadal baab, bunt bi, mooy wax bi mu wax: wa qawlillahi taala laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Laqad jaakum ay ya ma'shar al arab. Waaw, aaya bi ci ñoom la wàcc, yóbbaale tamit ñëpp. Waaw, dikkal na leen ya ma'shar al arab lan? Rasulun, rasulun ay rasulun min Allah, rasulun min Allah, ku ñu yónni mu bàyyi koo fa Yàlla, Yàlla moo ko yónni bi maanaam moom. Min anfusikum ay min jinsikum wa bi luxatikum. Borom bi azza wa jal wax ci aaya bi ba léegi nii, yonent bi ñu yónni ci yéen, min anfusikum ay min jinsikum. Bu ñu waxee min jinsikum, idan huwa laysa malakan min al malaika de. Waaw, min jinsikum ay doomu aadama, bashar. Waaw, ngir nit du ñuy yónni ci moom nit. Nit ñi Yàlla dafa yónni ci ñoom nit, du yónni ci ñoom jinne wala malaaka wala leneen. Waaw, bu nekkoon suuf ay malaaka ñoo fi nekk wala leneen, borom bi azza wa jalla mu yónni ci ñoom lu mel ni ñoom, lu xeetoog ñoom. Waaw, looloo tax mushrikuun yu njëkk yi bi ñu bëggee indi ay lënt ci yonent yi ñu yónni woon ci ñoom, ci lan moo tax ñu nekk nit, lan moo tax Yàlla yónniwul malaaka, waaw, lan moo tax Yàlla yónniwul malaaka. Borom bi azza wa tontu leen, mu ne leen: qul law kaana fi l ardi malaikatun yamshuuna mutma'innina la nazzalna alayhim min as-samaa'i malakan rasula. Waaw, bu nekkoon suuf ay malaaka ñoo fi dox, ñoo fi nekk, kon dinañ yónni ci ñoom ay malaaka. Waaw, mais ay nit nag ñoo fi nekk. Looloo tax min anfusikum ay min jinsikum wa lan bi luxatikum tamit. Waaw, làkk bi muy làkk mooy làkk bi ngeen di làkk. Waaw, loolu min ajl tafahum, ñu mën a lan, ñu mën a déggante, ñu mën a déggante. Waaw, ngir borom bi azza du yónni benn yonent illa bi lisaani qawmi. Waaw, bi lisaani qawmi. Kon min anfusikum azizun alayhi ay shadidun alayhi jiddan. Aziz bi maanaa yas'ub alayhi, lu tar la ci moom. Aziz bi maanaa lu tar la ci moom. Azizun alayhi bi maanaa yas'ub ba léegi alayhi, luy jafe la ci moom, lu jafe la ci moom bu baax. Xoola mu ne wa huwa xabarun muqaddam, huwa xabar muqaddam. Te lay cosaan ci xabar mooy lan? Day mujj wala day jiitu? Day mujj. Lay cosaan ci xabar mooy xabar day mujj, du jiitu.
Waaw, ndax zaydun qaimun. Waaw, ndax zaydun qaimun, zaydu nekk mubtada, qaimun nekk xabar, xabar marfu bil mubtada. Waaw, al xabar day jiitu, waaye fii mu ne ni al xabar lan muqaddam. Xoole ma anittum, ay ma yashuqu alaykum wa yulxiqu al ada bikum min kufrin wa dalal wa qatlin wa asr. Ma anittum, xoole mu ne ma yashuqu alaykum, lépp lu tiis ci yéen. Waaw, lépp lu tiis ci yéen, lépp tamit la nga xamante ne mën na leen indil lor, moo xam loolu ci weddi Yàlla la, wala ci réer, wala ci rey, wala ci ñu daal leen tëj ngeen nekk ay prisonnier. Qaala wa ma daxalat alayhi fi ta'wil masdar mubtada muaxar. Waaw, azizun alayhi ma anittum. Kon wëlbatil mu ne wa ma daxalat alayhi fi ta'wil masdar, mu nekk mubtada muaxar. Kon wëlbatil ma ak la ñëw ci gannaawam mu nekk lan? Masdar. Waaw, kon wax ji lu muy nekk? Wax ji lu muy nekk? Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi anatakum, al masdar anatakum. Loolu nekk lan? Mubtada muaxar. Xarisun alaykum, ay shadidul xirs wa raghba fi hidayatikum wa xusuli nafi al aajil wal aajil lakum. Naam, ba léegi dafa bokk ci awsaaf yi nga xamante ne borom bi azza wa jal dafa ko melale yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ni moom dafa xër xër bu tar, di bëgg tamit lool lan? Hidayatukum, seen jub ak seen gindeeku, ak lépp li nga xamante ne tey jii tey da leen di indil naf, njëriñ, moo xam bu gaaw wala bu yéex. Waaw, moo xam bu gaaw wala bu yéex. Wa bil muminin, encore beneen wax ñëw na, wa bil muminin ay laa bi xeyrihim. Wa bil muminin, ci ñu gëm ñi, kon laa bi xeyrihim, al kuffar bokkuñu ci, al munafiqin, al munafiqun waxuñ, dugguñu ci lan, ci melokaan buy ñëw mu war koo mën am ci ñoom, déedéet. Wa bil muminin raufun ay baliigu shafaqa, rahimun ay baliigu rahma. Yàlla azza wa jalla mel na ba léegi yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ni moom ci way gëm ñi ku am ñeewante la lool ci ñoom, ku ñeewante la bu jotale la am ci ñoom, waaye tamit dafa am tamit ci ñoom lan? Yërmande lan bu jotale. Kon wa bil muminina raufur rahim. Kon wax ji bu wëlbatikoo mënta nekk la, bu wëlbatikoo mënta nekk leneen lu dul lan? Laysa raufan wala rahiman fi gayri lmuminin. Waaw, bil muminina raufur rahim. Kon laysa rahiman wala raufan fi gayri lmuminin. Waaw, mënta am ñeewent ak yërmande ci ñeneen ñu dul lan? Ay jullit. Waaw, loolu la borom bi azza wa jal mel na yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak i saxaaba yi, loolu nekkoon seen melokaan. Waaw, muhammadun rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffar, waaw, ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum. Ñu tar lañ ci yéeféer yi, munaafiquun yi, mushrikuun yi, waaw, nitu bidaa yi, ña tar. Waaw, ñu tar lañ ci ñoom comme lan? Comme gaynde bu gis lan? Lu mu war a song pour jëfandikoo ko. Waaw, ruhamaa baynahum, seen biir tamit ñu du ñoo am tamit yërmande seen biir. Comme lan? Comme bàyyi sax bu muy amee yërmande ci doom, wala boog lu ko raw sax.
Comme bàyyi ni muy amee yërmande ci doom. Kon mu ne ñu maana al aaya bi mooy lan? Mooy yuxbiru llahu taala ibadahu ala sabili al imtinaan annahu baasa fihim rasulan aziman min jinsikum wa bi luxatikum. Waaw, mais borom bi azza wa jal dafay xibaare fii lan? Ci xéewal bu mu defal lan? Jullit ñi. Waaw, ci xéewal bu mu defal jullit ñi. Gis nga, xéewal bu gën a màgg, xéewal bu gën a màgg ci kaw suuf, bu gën a màgg ci kaw suuf bu nit ñi mën a am, moo yónni bu mu nit ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, xéewal gënu koo màgg. Waaw, xéewal gënu koo màgg. Looloo tax saxaaba yi jamono biñ demee ba wéral loolu, ba comprendre loolu, dëgg dëgg comprendre ni lépp luñ jot ci xéewal, jëmm ji mooy xéewal bi gën a mag. Looloo tax ñu bëggoon ko bëgg boo xamante ne kenn mënu koo natt. Waaw, looloo tax ñu bëggoon ko bëgg bi nga xamante ne bëgguñu jëmm, bëgguñu sax ci àdduna lu toll ak nuñ ko bëggee sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu mooy li yem. Waaw, loolu mooy li yem. Maanaam doomu aadama bi mënta ñàkk loolu nekk, bi maanaam doomu aadama bi mënta ñàkk, bi maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fees xolam. Waaw, ci doomu aadama la ñu wax. Waaw, ñu taxaw ci li ñu wax mooy ci lan? Ci doomu aadama. Waaw, ngir moom bëgg bu jiitu moom mooy bëgg Yàlla. Waaw, waaw, bëgg bu jiitu ci bëgg yi mooy jullit bi moom bëgg bi muy bëgg Yàlla. Waaye nag gannaaw Yàlla, gannaaw Yàlla amul ku ñu mën a jagleel bëgg bu mat sëkk ku lan lu weesu yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngir lan? Ngir ay mbir yu bëri. Waaw, maanaam bëgg bi ñu ko war a bëgg moom ba nga xamante ne moo ñu war a gënal, yonent bi moo ñu war a gënal suñu ay pap ak suñu ay yaay ak suñu ay maam ak suñu ay jabar, suñu ay doom, suñu alal, lépp yonent bi moo ñu ko war a gënal. Waaw, lépp. Waaw, nit ñépp, adduna bi la ci nekk yépp, yonent bi moo ñu ko war a gënal suñu biir xol. Lan moo tax? Ngir lan? Ngir li ci jiitu, li ci jiitu, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo huwa, moom sababu hidayatikum. Nit ñi bu ñu gindee ko jub, bi sababi huwa, ci sababam la moom. Waaw, bu ñu gindee koo jub, ci sababam la moom. Waaw, la kama yaqulu ad-dajjaluun al-kaddabuun, déet, comme narkat yi la ñuy wax. Waaw, bu dul woon diw dañ nekk ay yéeféer. Waaw, déedéet. Yonent Yàlla bi kay li ñu war a wax mooy nit ñi bu ñu jubee àdduna, nit ñi bu ñu jubee xam mbaax, ci sababam la moom. Waaw, lan moo tax? Mooy ki njëkk ki jàngale mbaax. Waaw, xoolal bépp xeetu mbaax booy def, mooy xam la ngay wax la, la ngay jëf la, lépp, bépp xeetu mbaax moo ko njëkk def. Waaw, moo ko njëkk def. Waaw, moo ko jàngale. Kon duñ koy bëgg ngir loolu. Duñ koy bëgg tamit ngir lan? Ngir lan? Duñ koy bëgg ngir taxaw bu mu taxawoon ci lan? Ci ibaada, ci jaamu Yàlla bi nga xamante ne amul doomu aadama bu taxaw ci jaamu Yàlla taxaw bu mel noonu, amul. Waaw, duñ koy bëgg tamit ngir lan? Ngir jikko yi mu jikkoo ba nga xamante ne nit mënta jikkoo gannaawam la jege jikko yooyu mu jikkoo, déedéet. Kon yónni bi Yàlla yónni yonent Yàlla bi, loolu xéewal, xéewal bu mag la, xéewal bu mag la. Moom yonent boobu ba léegi dafa tiis ci moom bu baax, dafay jafe ci moom Lépp la nga xamante ni dafa tiis, dafay diis ci doomu aadama yi. Waaw, lay da koy lor tamit, lépp lu nga xamante dafay lor jullit ñi. Ku tar la, ku xër la, xër bu tar ci nit ñi daal di gindeeku. Waaw, ak jot njëriñ. Waaye tamit ku amoon ñeewante la tamit ci ak yërmande ci way gëm ñi. Xër bi yonent Yàlla bi xër ngir nit ñi gindeeku, maanaam loolu nuqta la bu ñu waroon tudd ba léegi ci gannaaw, mooy taxaw bu mu taxawoon ci daawa, ci woote. Waaw, kenn mënta taxaw gan, kenn mënta taxaw lu jege lu mu taxaw. Waaw, kenn mënta taxaw lu jege lu mu taxaw. Waaw, lu mu ko jaraloon tamit, lu mu ko jaraloon tamit du ko jaral kenn. Waaw, looloo tax benn borom xam dafay wax mu ne dafa musoon dem xaj, mu ci jamono yi muy romb Taif guddi ak oto. Waaw, ay muy yoon baa ngi, mu ngi lëndëm, àll, montagne. Waaw, mu ne fii muy wax, mu ne moom mooy nettali, mu ne fii bu ñu fi wàccee, mu ne jamono ji bu ñu fi wàccee woon nit sax ne ko doxal, doo dox. Boo moytul doo sañ a dox loolu. Waaw, après mu ne muy fàttaliku ni yonent Yàlla bi taw lii moom, distance bi moom da ko doon dox moom kese guddi. Waaw, da ko doon dox moom kese guddi, ngir lan? Ngir daawa ji waa Taif guddi. Waaw, guddi, amul oto, amul làmp. Waaw, amul oto, amul làmp, amul dara, guddi. Yow tey jii tey bu ñu la fa wàccee woon tey jii tey sax ne la doxal tey jii tey, nga ne déedéet, yóbbaale kii, oto bi bu ma fi bàyyi. Waaw, oto bi bu ma fi bàyyi. Am maa nag tey jii tey ci siira yonente bi alayhi salaam, da ngay gis lu gën a yéeme nag ci lu yéeme. Waaw, lu gën a yéeme nag ci lu yéeme ci lan? Ci xër bi mu xër ngir nit ñi lan? Ngir jullit ñi daal di jub, gindeeku ci lépp. Ci loolu mu ne ñu dëppoo aaya bi ci bunt bi ni anna hadihi al awsaaf al mazkura fi xaqi nabi sallallahu alayhi wa sallam taqtadi annahu anzara ummatahu wa xazzarahum an shirk alladi huwa a'zamu zunub. Kon mu ne ñu aaya bi lan lañ ciy jànge? Biñ ci jàngee lan ni melokaan ya Yàlla tuddal yonente bi fii, loolu force am lu muy wane. Waaw, dafa lu muy wane. Waaw, lan moo tax al Cheikh alayhi rahmatullah mu indi aaya bi nga xamante ne Borom bi azza wa jal dafa mel la yonente bi ci ay melokaan yu bëri? Mu ne melokaan yi tettalewul, waralul dara lu dul kon kii meloo melokaan yi mënta ñàkk lan ni moytandiku loona xeet bi lii di bokkaale Yàlla. Waaw, bi nga xamante ne moom mooy lan la gën a, moom mooy bàkkaar bi gën a mag ci bàkkaar yi. Waaw, kon loolu moom mooy ngir lan? Ngir loolu huwa al maqsuud al a'zam fi risalatihi. Kon loolu mooy jubluwaay bi gën a mag ci lan? Ci yonte Yàlla bi alayhi salaam, yónni bi ko Yàlla yónni. Amaa nag yi ñuy jëriñu ci aaya bi ay mbir la. Bokk na ci ni yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa moytandikuloo xeet bi bokkaale Yàlla, mu soroloo leen ko, mu tëj bépp bunt bu mun yóbbu nit ki ci shirk. Naam, waaw, bàyyiwul dara. Waaw, bàyyiwul dara. Te bokk na ci lay màndargal loolu, bokk na ci liy màndargal loolu xadiis Aïcha bu ñu weesoo. Waaw, bokk na ci liy màndargal loolu xadiis Aïcha bu ñu nettali, bu ñu romboon, mooy wax bi mu wax: lamma nuzila bi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam tafiqa yatraxu xamisatan ala wajhi, fa ida ihtamma biha kashafaha wa huwa kadalik.
Wa qala la'natullahi ala al-yahudi wan nasara ittaxadu qubura anbiyaa'ihim masajid. Waaw. Fi hadi al-xaal, ci xaal boobu yonent bi nekkoon lan fi naza ru mu lan mu nekk ci sukuraat, ci tarub sukuraat, te sukuraatam bokkut ak sukuraat nit ñi. Waaw. Sukuraatam kat bokkut ak suñu bos. Waaw. Ngir bosam moo gën a metti. Waaw, bi adaaf, bosam moo gën a metti. Ànd ak sukuraat bu muy metti, ànd ak bosam bu mu gën a taree ñun suñu bos. Lam yaxfal an tazkiri nnaas. Waaw. Sàgganeewul lan laaye biir xeet bi. Waaw. Xam nga jamono boobu jafe-jafe, ànd ak jafe-jafe yi muy jànkonteel yépp, mu ngi wax nit ñi kat, sama bàmmeel warta nekk bàmmeel lan yahud ak nasaara. Waaw. Yàlla bu bàmmeelam mujj nekk lu ñuy jaamu gannaaw. Mu ngi tëj ay bunt. Waaw. Looloo tax Aïcha lan la waxoon ci lu njàngoon: yuxaziru ma sana'u wa lawla dalika ubriza qabruhu. Waaw. Looloo tax Aïcha mu ne yuxaziru ma sana'u wa lawla dalika ubriza qabruhu. Mu ngi moytandikuloo nit ñi yëpp juif ak chrétien lañ def, bu dul woon loolu la ubriza qabruhu, bàmmeelam ay dinañ ko suul fu ñuy suul saxaaba yi Baqiya. Waaw. Mu ne dinañ ci jànge ba léegi at tanbih ala lan nicmatillahi ala ibadihi bi irsali hada rasul al karim ilayhi wa kawnuhu minhum salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Waaw. Dinañ ci jàngee ba léegi xéewal ba Yàlla xéewale jaam bi ci yónni bi mu yónni ci ñoom yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw. Madh nasabi rasul fa huwa min samimi al arab wa ashrafuhum baytan wa nasaban. Dañ ciy jàngee tamit lan ni tagg askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa huwa min samimi al arab, min xawalisi al arab, arab bu sell la, raxul dara. Waaw, waaye tamit dafa bokk tamit ci kër yi gën a lan tedd, ci kër yi gën a tedd lan ci kër yi, ak tamit askan bu gën a tedd ci askan yi. Waaw. Ngir yonent moom, comme ci xadiisu lan Abu Sufyaan ak Hiraq, yonent moom du lu génn lu dul ci askan lan bu askan bu tedd. Waaw. Loolu tax Hiraq laajoon Abu Sufyaan, mu ne: kayfa nasabuhu fiikum? Waaw. Mu ne ko: huwa zu nasab. Askanam, lan mooy askanam ci yéen? Waaw. Mu ne ko moom borom askan la. Looloo tax gannaaw Hiraq la waxoon Abu Sufyaan, mu ne ko yonent yi tamit, yonent yi noonu la, yonent yépp noonu la. Yàlla du leen génnee lu dul ci ay askan yu kawe. Loolu tamit borom xam-xam yi wax nañu xeetu xereñ gi nga xamante ne la tax Borom bi azza wa jalla di génne yonent yi lan ci askan bu gën a màgg ci askan yi, ngir lan? Ngir bañ nit ñi di ko jamee lan ci askan. Ngir nit ñi moom, waaw, la ngay woote moom bu dëppoowul ak seen bakken moom, xeetu jam ak xeetu gàllankoor yu ñu mënti gis, yi nga xamante ne mën na njeexintal ci ñeneen ñi ba la ngay wax yow duñ ko jël, dinañ ko yëkkati, maanaam dinañ ko yëkkati la, maanaam bayaanu rafatihi wa rahmatihi bil muminin. Wa fihi tamit dalil ala xilzatihi wa shiddatihi ala alkuffari wal munafiqin. Naam. Qaala, mu ne, an Abi Hurayra radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa taj'alu buyutakum qubura wala taj'alu qabri iida wa sallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum. Rawahu Abu Dawud bi isnaadin hasan, ruwaatuhu thiqaat. Ci xadis Abi Hurayra bi radiyallahu anhu, dafa wax mu ne, wax na yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam: laa taj'alu buyutakum qubura, bu leen def seen kër yi nekk lan ay xabru. Waaw, lan ay bi maanaa lan laa tu'attiluha, min salaati nafila wa du'a wal qiraa fa takuna bi manzilati al qubur. Waaw, bi manzilati al qubur. Bu leen dañal, bu leen dañal ay xeetu naafila ak ñaan ak jàng. Bu leen ko bañati, bu leen ko dindi seen biir kër yi, seen biir néeg. Mu nekk lan? Boo leen ko defee mu taxaw taxawaayu lan? Xabru, bi maanaam keef. Wax bi mu wax, laa taj'alu buyutakum, buyutakum, bu leen def seen kër yi nekk ay qubuur. Waaw, imma kon xam nañ lan ni imma dafa wax ni bu leen def seen néeg yi wala seen kër yi qubuur. Ci lan? Ci ngeen fay suul ay nit. Maanaam kon bu leen jël ay nit di leen suul ci biir seen biir kër yi, benn. Waaw. Wala ñaareelu maanaa bi mooy bu leen ko def comme ay bàmmeel. Yaxtamil hada wa hada. Te ñaari maanaa yëpp nag wér na. Ñaari maanaa yëpp wér na. Bu leen suul seen biir kër yi, bu leen ko def tamit mu taxaw taxawaayu lan? Xabr. Waaw. Ci lan? Si ñàkk fa lan? Si ñàkk fa julli, ñàkk fa. Kon lan? Kon julli warta mën am fan? Ci xabr bi maanaam. Waaw. Xoola mu ne, wala tajalu qabri iida. Waaw. Bu leen def tamit sama bàmmeel mu nekk lan? Iid. Iid. Iid ismun lima yu'taadu lan fi'luhu aw taraddudi lan ilay. Tur la boo xamante ne moom iid duñ ko tuddee lu dul loo xamante ne moom dafa jëf bi aadowoo nañ di ko répété, di ko def, wala béréb bi aadowoo nañ lan di fa dem. Waaw, looloo tax bu ñu jékki-jékki woon ne la, bu ñu jékki-jékki woon masalan tey ji tey ñu ne weer safar nangam, weer safar, premier ci weer safar, le premier ci weer safar, dañuy daje togg ay ñam. Saa yi loolu ñëwee ñu daje togg ay ñam, waaye sama iid, loolu iid la, loolu iid la. Bu nekkee saa yu loolu ñëwee rek ñu dajaloo toggi ñam, loolu iid lañ ko tuddee iid. Waaw. Qaala wala tajalu qabri iida. Loolu mu ne al iid maa yu'tadu maji'uhu wa qasduhu fi zaman, min zamanin wa makan. Mooy lépp loo xamante ne aadoo nañ lan, dikkal fa, jublu ko, moo xam loolu jamono la wala place la. Waaw, bu nekkee jamono bi saa yu ñëwee rek ñu daje, waxtu bi saa yu ñëwee ñu daje, wala béréb bi tamit jagale nañ ko tamit daje, loolu la ñuy tere fii. Kon mu ne laa tattaxidu qabri lan mahalla ijtimain tataraddaduuna ilayhi wa ta'taaduuna lissalaati wa du'a wa gayri dalik. Waaw, bu leen def sama bàmmeel mu nekk bérébu ndaje, daje. Waaw, laa taj'alu qabri iida, bu leen def sama bàmmeel mu nekk bérébu daje. Waaw, bu leen def sama bàmmeel tamit béréb bi nga xamante ne da ngeen fay aadawoo lan, jublu fa lan, di julli wala di ñaan wala di fa def leneen. Déedéet, bu leen ko def. Fa inna, xoola mu ne, fa inna salaatakum tablughuni haythu kuntum. Julli bi ngeen julli ci man, foo leen ko mën di defee rek, lan, dana yegg ci moom, danañ ko ko yegg, dana jot, dana ko jot. Kon mu ne ay ma yanaaluni minkum min as-salaa yaxsul lan min qurbikum wa bu'dikum min qabri. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga nekk Madina ak nga nekk Malika moo ci yem. Waaw, nga nekk Madina ak Malika ak Espagne, Washington moo ci yem. Ndax moo ci yem. Fépp fu nit julli ci moom lan, dana yegg ci moom. Kon aajowu lan Jublu lan? Jublu béréb bi. Aajo jublu béréb bi. Loolu tax mu ne kon fala xaajata bikum ila al maji ilayhi wa taraddud alayhi. Waaw, kon aajowul lan dikk ci béréb bi, waaw, wala boog di fa ñëw lu bëri, déedéet. Kon mu ne haada al xadis, xadis bii ni li ci jiitu ni yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafay tere an taatilil buyut min salaati naafila. Waaw, dafay tere lan? Mooy ñu bañ a naafila ci biir kër yi. Waaw, waaw, ngir afdalu salaati rajul lan fi beytihi illa al maktuba. Waaw, julli bu gën ci julli mooy lan? Mooy doomu aadama bi mu dal ko defee ci biir këram, illa al maktuba nag. Waaw, bu mu def farata. Waaw, farata moom, farata bi moom may ñu la nga ne dama farata ba moom fare fa bi ak. Julli bu gën ci julli yi mooy doomu aadama dala koy defee ci biir këram, ci biir néegam. Illal maktuba, ba mu des julli farata, mu des julli farata, ba mu des tamit julli yi nga xamante ne wér na ci ay texte yu ñëw mu nekk naafila, ñu war koo def ci biir jàkk tamit. Waaw, mu ni salaatul kusuuf masalan, waaw, wala qiyaamu layl ci ramadan. Waaw, maanaam yooyu dafa may texte yi ñëw di wax ni diñ koy def jamaatan ci biir mbooloo mi. Waaw, mais am na yeneen nawaafil yi nga xamante ne texte ñëwu ci di wax loolu, al afdal la gën mooy nga dal koy def sa biir néeg wala sa biir kër. Def bi nga tamit sa biir néeg wala sa biir kër, borom xam tey wax nañ ci ay mbir. Waaw, ngir di ñuy wax ni, ngir di ñuy wax ni tey jii tey la lii dafa bokk lan ci lay tax la indi lan ndigal bi. Waaw, mooy ñu bañ def kër yi mu nekk lan comme ay bàmmeel. Waaw, ci ñàkk ci julli. Waaw, bi ñuy wax tamit ni moo gën a mën a muccal doomu aadama bi ci lan? Ci ngistal, ci riya. Waaw, ngir foofu amaan na bët yuy tegu ci moom lan du bëri. Waaw, amma bët yu tegu ci moom du bëri, amma laala sax bët mën na bañ a tegu ci moom. Te doomu aadama bi moom nu mu gën a mën a moytandikoo lool, nu mu gën a moytandikoo lool mucc lan ci lan ci riya, loolu moom mooy li gën. Waaw, dinañ wax tamit ba léegi ni fawaayid yi nekk ci masalan julli sa biir kër mooy lan? Mooy taalim tamit waa kër gi lan sola, ak xamal leen tamit importance lan sola julli ci biir kër gi. Waaw, la siyama lan xale yi. Waaw, maanaam xale yi dañ ci lan, loolu dafay nekk ba léegi ci buntu min baabi tarbiya la ba léegi, dafay dugg ba léegi ci buntu lan, ci buntu tarbiya njaboot bi. Waaw, maanaam njaboot bi nga xamante ne tey jii tey kooku bëri na li muy gis masalan ay waajuram wala papa wala ay waajuram di julli ci kanamam, loolu dafa am lu muy def ci moom. Waaw, awalan dana ko bi maanaam li ci jiitu mooy dana ko xamal ba léegi tey jii tey maqaam ak place ibada bi sola, mais maanaam place bi mu am ak màggaay bi mu am. Waaw, dana ko xamal tamit ba léegi lu jëm ci wàllu kayfiya sola, ni ñuy jullee tamit ba léegi. Dana jàngal tamit tarbiya, dana tarbiya tamit njaboot gi ci lan, ci melokaan bu ñuy julli. Waaw, looloo tax léeg-léeg da ngay gis xale yi dañuy toppandoo seen waajur yi si julli, pourtant kenn jàngul leen ko. Imma la àlla seen yaay la ñuy gis muy julli wala seen papa la ñuy gis muy julli, mais kenn musu koo wax kaay nii nga ñuy julli, kaay da ngay def nii, da ngay def nii, da ngay def sa baaraam nii di taay na déet. Waaw, mais loolu naka la amee? Ci gis biñ koy gis. Waaw, ci gis biñ koy gis ci biir kër yi. Te loolu lu am solo la. Waaw, lu am solo la. Masalan tey jii tey mooy Xamal xale yi ibaada, jaamu Yàlla, xamal leen ko, di leen ci ñaax tamit. Lu mel ni sola du mbiram lu màgg la. Waaw, mbiram lu màgg la. Du neen rek, du neen rek moo tax, du neen moo tax imaamul xunafa muy ñaan Yàlla, rabbi jaalni muqiima salaa wa min zurriyati, waaw, rabbana wa taqabbal du'a. Du ñaan, du neen moo tax yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam muy ñaan Yàlla azza wa jal, Yàlla dal koy def mu nekk kuy taxawal julli. Waaw, moom nan ak njabootam. Qaala, mu ne ngir li anna nahya an as-salaa inda al-qubur qad taqarrara indahum, fa nahaahum an yaj'alu buyutahum kadalik. Ngir julli ci ay bàmmeel moom, loolu moom tere bi moom lu sax la, lu leer la. Waaw, ci tere biñ ko tere. Waaw, looloo tax tamit ñu daal di tere tamit ci nit ñi daal def seen néeg yi mu mel noonu. Waaw, te baax na tamit nit ñi xam tamit ni masala bi mooy julli ci ay qubuur, ci ay maqbara. Julli biñ ci wax mooy ban julli? Ah, salaat boo xamante ne zaatu ruku wa sujud. Waaw, julli boo xamante ne dafa am ay ruku ak sujud. Waaw, julli ba mu ruku ak sujud. Mu ne wa naha an, tere na ba léegi ci tere na ba léegi lan, baamtu bëreel lan ziyaara bàmmeelam ak daje fa ci anamu lan aadawoo di ko def ngir ñaan wala lan ngir di fa def ay xeetu jaamu Yàlla yu lay jegeel Yàlla. Waaw, ngir loolu yëpp ay yoon la yu mun yóbbee doomu aadama ci bokkaale Yàlla. Waaw. Digle bi mu digle nag ñi nit ñi daal di doyloo rek ci julli ci moom ci bépp béréb bi ñu nekk ci kaw suuf, ngir lan? Ngir loolu dana yegg ci moom, moo xam lan ku ko jege la wala boo ku ko sore la. Waaw, moo ci yem. Kon amul soxla, nit ñi soxlawuñu ci lan, ci ila intiyaabi qabrihi, bi maanaa jublu bàmmeelam, marra ba'da marra, ñëwaat fa, ñëwaat fa, déedéet. Waaw. Mu ne ñu ba léegi ni dafa nekk ci xadis bi luy dog lépp li nga xamante ne moom xeetu shirk la. Waaw, ne fihi xasman li maddati shirk, waaye tamit wa saddan li turuq al musila ilayh, tëj tamit bépp yoon bu mun yóbbu nit ki ci shirk. Waaw, xaytu afaada an al qubur laa yusalla indaha, xamal nañ tamit ni lan, ni bàmmeel yi kenn du julli ci wetam. Waaw, laa tusallu ila al qubur la wax sallallahu alayhi wa sallam, bu leen julli jublu ci ay qubuur, ci ay bàmmeel. Waaw, mu tere tamit anil ijtimaa inda qabrihi, dajaloo ci bàmmeelam. Kon bàmmeel keneen tamit baabi awla. Waaw, bu nekkee dafa tere ñiy daje ci bàmmeelam ngir lan? Ay xeetu julli wala ay xeetu ñaan wala xeetu topp Yàlla. Kon bàmmeelu keneen min baabi awla moo gën a yell nit ñi daal di koy lan, nit ñi daal di tere lu mel noonu di fa am. Waaw, ngir loolu yëpp lan ay yoon la yu yóbbee nit ñi ci bokkaale Yàlla azza wa jalla. Amma li ñuy jëriñ ci xadis bi bokk na ci mu ne tëj bépp yoon bu mun yóbbee ci shirk, loolu weesu na. Min as-salaat inda al-qubur wal ghulu fi qabri sallallahu alayhi wa sallam bi an lan, bi an yaj'ala mahalla ijtimaa'in wa irtiyaab turattabu lahu lan ziyaaraat maxsuusa. Waaw, lii yëpp dañ koo tere, julli fa, ëppal ci xabroom, Def ko place daje, waaw, aadoo di fa dikk yoon gannaaw yoon, wala boog jagleel ko tamit ay xeetu lan, ay xeetu ziyaar, waaw, ngir kama qaala Cheikh Islam Ibn Taymiya alayhi rahmatullah ni as-saxaaba lii dong moom moo nekkoon seen lan, seen jëf, seen diggante lan ak lan, ak qabru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo leen bu ñu duggoon al masjid, lan la ñuy def? Nuyu ko, asalaamaaleykum ya rasulallah, nuyu Abu Bakar ak Omar. Xoola mu ne bu ñu bëggee ñaan, bu ñu bëggee julli lan, istaqbalu lan al qibla, waaw, ngir bu ñu jubloo qibla al qabr dafay nekk lan seen gannaaw. Yoonal julli ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ak nit ki fépp fu mu nekk ci kaw suuf, waaw, ak nit ñi fépp fu mu nekk ci kaw suuf, waaw. Amal fawaid ya nekk nag ci as-salaat ala nabi kasiratun jiddan, waaw, njëriñ ñi nekk ci lan ci nit ki di julli ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam bëri na lool, waaw. Loolu tax Ibnul Qayyim rahmatullah alayhi lim ci daanaka yu tolloo ay 30 wala ëpp 30, waaw, ci ay fawaid, ci ay njëriñ yi nga xamante ne lépp dafay dellu ci lan, ci salaatu ala nabi bi maanaam julli ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, julli tamit ci salaat, julli tamit ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mënoo julli ci moom lu dul lan, melokaan bi mu jàngale ni nii lañu war a jullee ci moom, waaw, ngir saxaaba yi ci seen bopp ñoom ñoo ko laaj naka la ñuy jullee ci yow, mu jàngal leen anam bi ñuy jullee ci moom. Déet façon yi nga xamante al muhdasa, façon julli yi nga xamante yi nit ñi sos teg ci ay ngëneel yi nga xamante ne tey jii tey ma anzalallahu biha min sultan, waaw, amul benn lay bi nga bu mu ñëw lan di dëgëral wala boog di wane sax ni lii moom lu jege yoonal la. Mu ne bokk na ci ba léegi annahu lan la madiyata lil qurb min qabrihi sallallahu alayhi wa sallam, amul benn ngëneel ci jege la bàmmeelam sallallahu alayhi wa sallam, déedéet. Waaw, waaye tamit tere tamit as-safar li ziyarati qabrihi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, tukki te dara yëkkatiwu la, tukki te dara yëkkatiwu la lu dul xabru yonent bi, loolu bokk ci lislaam, ba loolu duñ koo tere, waaw, duñ koo tere. Safar te dara yëkkatiwu la lu dul xabru yonent bi, manhiyun anhu, lu ñu tere la, parce que loolu dafay dugg ba léegi ci xadiis bi yonent bi wax salawatullahi wa salaamu alayhi, waaw, laa tushaddu rihaal, waaw, laa tushaddu rihaal, bu nekkee xabru bi rek moo la tax a jóg, hada xadiis dugg na ci ba léegi, waaw, ngir lan? Ngir xadiis boobu terewul lan, du jàkk rek moo ko tax a jóg, déedéet, du jàkk rek moo ko tax a jóg, waaye lan moo ko tax a jóg? Bépp place, bépp place ba nga xamante ne tey jii tey béréb place ba nga xamante ne lay nañ ni place bi am na lan, am na ngëneel bu fa nekk. Laa tushaddu rihal illa ila thalathati masajid, ay laa tushaddu rihal ila buqa, bu leen takk seen bagage jëm ci benn place bi nga xamante ne da ngeen njott lan baraka bu nekk foofu lu dul al masajid as-salaasa. Ak ximaayatuhu sallallahu alayhi wa sallam janaaba tawxid. Lii mooy li mujj li ñuy jàngee ci xadis bi, mooy aar bi mu aar yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam lan wetuk tawxid ci lan, ci tàmbale dundam ak ci alahdul makki, jamono bi mu nekkee Makka, aar bi mu ko aar ci alahdul madani, jamono bi mu nekkee Makka, bal aar bi mu ko aar fii lu mujj ci ay laxazaat dundam salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Kon lii mooy li mujj ci li ñu wax ci xadis bi. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina wa habibina wa qudwatina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.